Xam nga nguur lu mu bëgg a gis loolu lay gis. Suñu nguuru Afrique yi, li ñu bëgg a gis loolu la ñuy gis. Ku ñu bëgg a damm sa tànk, dañuy damm sa tànk. Jiite lu ñu intérêt peuple bi à 100%. Te suñu nguuru Afrique yi dafa am lu ñu accepté, muy phénomène dunguru pour tooyal sa ceeb. Des fois.
Phénomène dunguru mooy élage.
Des fois, Moussa.
Ndax mooy liñ naan xaalis dee su ko liggéey, dañ koy lijjanti.
Dañ koy lijjanti.
Mooy liñ naan politique mooy yoon bu gaaw bi pour tekki ci ndaw ñi, ni ñu ko gisee ñenn ñi.
Mus naa def benn vidéo bu mel noonu. Boobu mën a xalifa mi ñoo ànd ca àll ba, ca tool ya. Ma doon plaidel ndaw yi def immigration clandestine, naan ki lay taxé ñàkk jom, ki lay taxé ñàkk vision, ki lay taxé ñàkk gëm sa bopp, moom moo amul vision, moom moo gëmul boppam, moom moo doyadil réewam. Parce que kooku moo promouvoir la médiocrité, moo fekk ndaw loo xam ni xëyul gontul, amul ambition, amul yéene, nanguwul liggéey, moo koy faral ay dàllam, di ko demal ci ay sëriñ, di ko wutal ay gel. Mu jël ndaw loolu pour récompenser ko, jox ko appartement bu mu dul fay te mérito wu ko, jox ko téléphone bu mu amul njëgam, di ko permettre muy voyager ci réew yoo xam ne amul njëgu billet d'avion am. Ndaw loolu tey moo lay saaga boo tuddee leader boobu. Ndaw loolu tey moo lay mooy transformer boppam benn ennemi contre toi, parce que nee na doo wax lu baax ci leader am. Fii amul benn chroniqueur wala benn journaliste wala képp kuy wax ku am sañ-sañu wax lu ñaaw ci kaw leader. Ñoom dañu leen dañu jaawale ñaar. Bu fekkee ne ko kilifa dénk ñu la gestion de la cité, concerné woo Sénégalais, bàyyiwuñ ci yow xel. Mais yaa ni Sénégalais yi dénk leen ma affaire de la cité, ma gérer leen ko. Buñ la ko dénkee, am nañ ci droit de regard. Te ñu gis ni biñ la ko dénkul, mënoo woon a faste xànc ak morom ma. Tey ñu dénk la ko, ngay dog bu mu gàcce, di def di dindi, di tabaxi château, di changer oto ni ngay changer montre. Sa buntu kër, parking oto yi mel ni gétt nag. Nga taxaw di def lu la neex. Léegi boo yi la topp di la dunguru, nga jox leen avantage yu ñu foogul woon, ñu lay defal bépp démarche boo bëgg, bu dee néegu hôtel, bu dee gel, bu dee sëriñ, lu mu mën di doon. Mais ndaw loolu bu taxee tey nga bëgg a saboote ndaw li am vision, takku di liggéey te gëmul li ki gëm, loolu du gis-gis, du xalaat.
Déedéet.
Ndaw yi Sénégal ay jàmbaar dëgg lañu. Xam nga, bu ñu toogee ministre de la jeunesse bu République du Sénégal ni ci ndaw yi dee ci gaal gi ci immigration clandestine, am na ci ndaw lu am 18 at. Mu ni ndaw li am 18 fi war nekk palaasam mooy école. Da ngay xam ni kii fàtte ne fa mu jógee te fàtte ne réalité gox ba mu jógee.
Dëgg la.
Parce que ndaw lu am 18 ak ndaw lu am 4 at, kiif kiif ci tout dépend ci localité bi ngay juddoo. Man bi may am 10 ans, fekk na ma qualifié ci benn métier. Xam nga ban métier la? Métier bay ak sàmm. Parce que dama fekk sama baay di bay. Bi may am 15 ans, maa ngi jàpp machine, di xëy 7 heures di wàcc 13 heures, di gont 15 heures di wàcc 18 heures. Xam naa jiw gerte, laataa jiw gerte xam naa ruuj, xam naa ratu, xam naa lukkat, xam naa rijji tool bu booyoon daaw wala bu nekkoon dugub daaw, xam naa roñ neefere, yóbbu ko def ko ay jal, tas ko avant muy taw. Xam naa faru dugub, xam naa tex dugub, xam naa jiw gerte ak raadu, xam naa bay baxaw ak wolli, xam naa bay gerte ak buddet, xam naa bayaat suuna, xam naa bayaat mbay mu mujj pour fu gerte gi mu mën a meññi buy samp. Xam naa déqi, xam naa naaf, xam naa bàcc, xam naa roñ ngooñ, xam naa jaayi gerte, xam naa gerte gan lañu certifié pour jaay ko ci seko bi, xam naa gerte gan lañu certifié wul ndax dafa am pëpp ñu jaay ko ci coopérative bi. Man bu ma toogee ba benn ministre dans le gouvernement di ma wax ci wàllu agriculture lu ma dul xam, kon ma ni man mokkaluma li ma sama bàyyi jàngaloon.
Da nga yaroo ci xam.
Mais fu ma gisee nag ngay fowee baykat yi, ma xam ne li ngay wax dara du ci dëgg, mais dootuma la nawloo, parce que damay xam ne da ngay sóob. Mais métier bii ñu nekk di ci tedd, yow xamoo ko. Tey Moussa, bu waxtu jotee Dañu naan kilo gerte 200 lay jaar, wala 225 lay jaar, wala 250 lay jaar. Tekkatu dil yi ni ñoom du ñu jënd gerte baykat yi, parce que mooy OPS yi nga xam ne am nañu këyit, am agrément gouvernement bi, nga xam ni banque bu ñu ko déposé am xaalis, ñu lebal leen, ñu dem jëndi gerte baykat yi. Ni baykat bi méritowul am 250, mais 225 la méritowul. Ci jamono jooju baykat bi bay na ñetti façon gerte yu bokkul. Bay na fure bu sew, bay na fure Casamance, bay na essayement, wala mu bay fure Casamance, bay na essayement, bay na fleur 11. Yow boo ñëwee, ban nga ciy jënd? Benn. Gouvernement bi xamul sax ñaata variété gerte la ñuy bay. Et gouvernement bi war naa xam ni gerte yi nekk ci Sénégal bu tolloowuñu njëkk. Am na gerte boo xam ni ñaari saaku yu xotti yi 50 000 francs la ñu koy jaayee. Ñu ngi koy wax fleur 11.
Fleur 11.
Demal Saloum, demal ci àllu baykat yi, xam nañu gerte fleur 11, ñaari saaku xotti yi ñaata lay jar. Loolu di nga taxaw nguur naan la jaayee ko kilo 225 wala jaayee ko kilo 250.
Déedéet.
C'est-à-dire réalité bi nekk ci kaw gi, réalité bi nekk ci métier yi. Te lay wan niveau ñi ñu jiite ñun suñu gouvernants yi. Seen niveau mooy yow domaine bi nga maîtriser, muy domaine agriculture, ni ñu ciy doxalee ngay xam ni xamuñu. Boo leen xaymawee nag ak yeneen domaines yi ci des yëpp, da nga naan fi ñuy def intervention yëpp dañ ko maîtriser wu comme ni ñu ñàkk a maîtriser secteur agricole. Tey foo dem sekoo fa nekk, coopérative amatul. Tey bu ma jaayee sama gerte fleur Casamance, ma jaay ko waa Sonacos, lan la ci waa Sonacos di def? Jël rek dugal ci usine bi, parce que lii seen puukare ñoom mooy xott yi def nañu ci lii, kemb bi def nañu ci nii. Et à l'époque bi ñu joxee gëdd agriculture, c'est Sonacos moomu même moo doon distribuer semence Ci baykat yi.
ci baykat yi.
Sonacos moom même moo doon dem ci chaque région, dem ci chaque département, demander préfet ba fa nekk, préfet demander sous-préfet, ñu ni seetal leen ma kan mooy grand producteur, maanaam ñett ci ñi dàq bay ci tund wi. Ñu tànn ñett ñooñu nekk ci ay dëkk yu bokkul, ñu yóbbu leen réunion Tivaouane, ñu def formation, ñu yóbbu leen IC Diourbel fa ICB nekkoon.
SIB.
SIB, ñu defal leen formation. Formation ci lan? Ñaata variété gerte la ñuy joxe at bi, variété bu nekk ñaata temps lay def pour ñor, variété bu nekk ñaata lañ koy joxee ci xaalis, bu ñu koy jox baykat bi, bu ñu ko koy joxe 15 000, ñaata lay avance. Nga ñëw bindu, joxe 6 000 francs, desee leen 9 000, nga ne cinq bërigo laa bëgg, ñu jox la cinq bërigo, ni la gerte gii ñu la jox essayement la tudd, wala fleur 11 la tudd, wala frais Casamance la tudd. Bu traite jotee, dañuy am ñaari espace. Li ci baax dañu koy taaraar. Bu ñu noppee loolu ñu taaraar, moom la ñuy jënd ci seko bi. Boobu daañu ko jënde ci jamono jooju kilo 160 francs. Bu ñu ko taaraaree ba noppi, pëpp ji ak li nga xam ni du jiwu bu baax, c'est pas certifié, dañu koy jaay ci coopérative bi. Boobu ñu ngi koy jënd kilo 125. Ñu séddale ko baykat yi. Bu ko defee baykat bi xam nga lu muy ñafe: dinaa fexe ba nga xam ni bu ñu eggee ci jaay, man bu ma jaayee sama gerte gi nga xam ni c'est pas certifié, copie ba laa ko yóbbu dong, dinaa mën a fay sama ay bor. Li ci des man dinaa ci génneel sama bopp jiwu, mais bu ma toogee ba loll bi di gën a ñëw gën a sori, ma jaay ci benn quantité boo xam ni dinaa am benn départ boo xam ne damay dem jënd ay tami màng. Mag ñi noonu lañ doon dérouler, jël ci seen xaalisu gerte dem fekk ko am tamu mango bu muy jaayee 500 000, nga jox ko avant 150 000, ni ko dog naa njëg gi, jàpp naa tamu mango bi. Tam boobu daf lay permettre, da doon permettre suñu bàyyi ñu jël ay ndaw yu doon xëy di sàkki mango, di ko teg ci ay dàmba, teg ci ay oto di jaay. Secteur boobu li mu doon jël ci ay ndaw yu doon def, yu doon chômer, ñu utal leen liggéey, kenn xamul nu mu toll. Bu ñu jaayee mango jooju, balaa récolte mango bee jeex, fay nga borom tool bi, li ci des doon sa bénéfice. Te moment yi ngay witt mango bi yépp, ñiy liggéeyandoo ak yow ñu ngi ciy lekk seen xaalis, oto baa ngi ciy lekk, marché baa ngi ciy lekk. Cooroon jot na nga seetaat ci ndaw yi nekk ci dëkk ba te amuñu woon liggéey. Ndaw yooyu ñooy dem di jëlaat tool yi ñuy ruuj pour di ruujaan, ñu di leen fay, di gajjaan, ñu di leen fay. C'est-à-dire que 12 mois sur 12 ndaw yi dañu doon am liggéey non stop. Mais léegi Médiocrité bi ñu indi ci ndaw ñi, nax gi ñuy nax baykat yi, nax bi ñuy nax élevage bi, nax bi ñuy nax pêche bi, moo biimeeloo Sénégal. Malheureusement, facilité bi suñu ñi topp suñu dirigeants yi bëgg a am, diw may na ma lii, diw may na ma lii, mënatul dund benn souffrance. Tey moo tax ñu egg ci niveau boo xam ni politique yi dañ ñoo yàpp. Ñii def politique Sénégal defuñu lu dul yàpp peuple bi, parce que xamuñu benn yoon wala dara ci réalité bi nga xam ni moom la askanu Sénégal di dund. Loolu bu amee nag, Moussa, mënoo fexe ba ndaw ñi du ñuy kottu gaal yi. Mënoo fexe ba ndaw yi du ñu fi nekk di agressé waate. Mënoo fexe ba ndaw yi du ñuy dem armée te neexu leen. Mënoo fexe ba ndaw yi du ñuy def leneen lu méngoowul ak li ñu souhaité woon. Parce que gis nga Xalifa, képp kuy def lu doye di ci ndaw yooyele, ñi ëpp ci ndaw yooyu am nañu diplôme BFM, bac, bac plus, licence, master, mais ñoom ñëpp a diplômé.
Bu mu ci mën a doon am nañ ko.
Ñoom ñëpp a diplômé. Réew boo xamante ni bii presque plus de 75% wala 80 ci population ba ay ndaw lañ. Ba noppi dëkk bay gën a sombre, dëkk ba di gën a ndóol. Xayma booy xayma yokkute ci askan, doo ko xayma ci ay infrastructure kese, mais da nga koy xayma walla ci pouvoir d'achat population bi. Mais ñoom ñu jiite Sénégal, billaay ñoo la gën a xam ni pouvoir d'achat bu sénégalais yi dafa wàcc ba juutu. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Ñoo la gën a xam ne sénégalais bu mënoon a jënd kilo ceeb daaw, lii mënoo koo jënd ren. Ñoom xam nañu ko, yëg nañu ko, mais intéressé wu leen, parce que am nañu politique boo xam ni dafa bokk ci vision fondamentale yi ñuy tabaxoon politique gu mondialisation. Doomu millionnaire yi takk doomu millionnaire. Doomu milliardaire yi takk doomu milliardaire. Doomu ministre yi do takk doomu ministre. Doomu baadoola di takk doomu baadoola. Te jabaru baadoola bu tooyee, ki bokk ci nguur ñëw doxaan si ko. Tapas loo ko jëkkëram, ñu dem tribunal. Ñu gañe jëkkëram, nangu bien jox jabaram. Tas seen sëy, ñëw nga taaji booni. Boo amul courage ak détermination, ñu sopp la benn golo buy dox di waxtu ci àll bi.
C'est ça le Sénégal.
Afrique. Da ngay poser question, laaj ba xam ñi jiite Afrique bëgg nañu africain yi wala déet.
C'est vraiment dommage.
Ba tey El Hadj, ci piste bi. Maanaam opération de sécurisation yi fi doon am, ndax du doon aw lay pour ñu génn ña fa nekk?
Lay la, Moussa, lay la. Mais logiqueul. Yow ko fa nekk day liggéey. Yow boo ko fa génnee, loo fay def? Koo koy jox? Banque ya koy jël, assurance yi ñoo koy jël. Maanaam ñi nga xam ne dañu bokk ci koom-koomu 70%, waaye seen lim nekk 30%. Loolu moo dul, loolu moo jikkute nekk séddale bu jaar yoon. Loolu la ñu war a soppi d'abord. Te croissance d'un pays duñ ko xool ci loolu, Moussa. Bu ñu demee ba nga xam ni, maa ngi koy wax benn jour, ma ne li daloon Angola dinañu dal, bëgg ak bañ. Wallahi, bi ma commencé wax ak léegi mat na 10 ans. Angola dañu dem ba étranger yi ñoo moom réew ma. Pour nga belli fa, fokk nga collaborer ak ñoom. Mais Sénégal mu ngi foofu tey, bëgg ak bañ mu ngi foofu. Maa ngi alerter Sénégalais yi. Moussa, da ngay dem ci benn village, village ba, kenn ku nekk waa mairie ba dañu kompaloo lotissé loola si ginnaaw kër bàyyi, utal la ay këyit, ndax ñoom dañu ci am 4 ba 5 terrain. Nga lotissé sa kër bàyyi, fàtte say doom, lotissé sa kër bàyyi, fàtte say sët, lotissé sa kër bàyyi pour ñaari néegu sëngal dong yi ngi ciy tabax ci xaalis bi ñu lay fay. Yow fi nga nekk sa kër bàyyi, benn néeg nga fa am, wala bâtiment bu màgget, wala bi nga commencé ci xaalis bi ñu la fay yeggul. Ki nga jaay terrain ci lotissement bi ñu la lotissé loo sa ginnaaw kër bàyyi, ñëw tabax fa R+1, moo leen ëpp doole ci quartier ba.